Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne na Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux ki donn le tigre de Fass, ki donn Mbaye Guèye, ki donn Tafa Gueye.
Waaw, mbokk internet Gaston Production, ah ñu ngi ni toog ak Père Gaston mi nga xam ni moo waral le 7 juillet, le 7 août incha Allah, diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Ñu ñëw nag tey si premier face to face bi tey fii si biir bi Distingo. Ñu toog ak Père. Père, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Père, nan ngeen waajee bés bi, revanche bi?
Ah, ni ko ñëpp yi waajee rek, communication bi commencé na tey. Ragal naa ni le 7 août, suñ fa Yàlla yóbboo ak jàmm, may mbër yëpp wér-gu-yaram, ragal naa ni danañ gis combat bu rëy. Suñ ko seetee ci combat bi passé, seen combat bi mujj nga xam ne moo doon combat bi gënoon rëy ci combat yi, ñu defee ko stade Léopold Senghor, stade bu feesoon del ci Léopold Sédar Senghor di nekk ñeenti yoon arène nationale. Ñu ngi ñëw da ñu ngi lay xaar daal. Gaston Production nag, defe naa ni pour affaire làmb am na ci expérience bu baax. Duñ ci jàngal kenn, duñ ci jàngal dara, mais ñun sax duñ ci jàngal kenn dara. Mais nan xaar ba bis ba, de façon lépp luñ ci war a def danañ ko def, ñu ngi koy waaj.
Amateur yi dañoo xamee leen Gaston Production mi surprise. Tey mën nañu am avant goût surprise di Gaston Production wala waaj?
Mais kon dootul nekk surprise. Surprise kay non, mënu ma ci masal surprise day am, mais soo ko waxee kay surprise amatul.
Amatul. Léegi tey ñuy wax ci wàllu làmb, Père, ndax mi ngi démarché yeneen mbër pour tëgg leen?
Non, fii ñu toll li ma yenu dafa bari, dafa diis ca làmb, dafa metti, dafa cher.
Dafa yoon, dafa cher. Tey dañoo déggoon ñun kat Ama Baldé, déggoon ñu ni da nga woowoon Jules Baldé bëgg combat.
Mosuma woo Jules Balde bëgg combat. Jules Balde moo ñëw sama kër bëgg combat. Dafa bëgg muy leer. Nan bàyyi di réeral nit ñi. Mosuma woo Jules Balde bëgg combat. Benn mbokk Ama Baldé bu nekk Richard Toll xaw ma moo ma woo wax ak man, yebal Jules Balde sama kër. Ama sama doom la, yebal ko sama kër ba nu waxee wax naa ko la ma man, parce que du ma xaru, du ma rey sama bopp. Làmb ku ci dugg des ci. Ño mbër nag neex na lool, ñoom ñu pare fayu wala laaj xaalis boo xam ni promoteur bi amu ko. La preuve, gis nga tey promoteur yëpp am nañu problème.
Moom gis nañ tamit mu ni bañ ko moom nee na produit bi jar la, boo xoolee produit nee na ko.
Benn produit jaru fi, benn produit jaru fi. Làmb ji promoteur yi amee seen xaalis di ko taal di ko sànni, mais ñoom kenn jaayu fi, kenn créé wu fi benn événement bu promoteur génne wala mu am ci xaalis. Benn produit jaru fi. Promoteur bi nekk rek, Yàlla nattu ko, moo amee xaalisam di ko jox mbër, mais ñoom jaayu nu lu jar li leen di fay.
Ba sortie boobu mu def tamit, waxoon na si am na révélation yu ñu si defaale tamit, mu ni Gaston daf ko amel 15 millions diggante ak Malick Niang ba léegi.
Man ak 15 millions.
Waaw.
Li tax fayu ma mbaa mu yóbbu ma ci yoon, man amelu ma kenn dara, man amelu ma mbër. Xanaa dafa sonn xëy na, wala mu xiif, wala li ko dal dal ko ci 4 at yi muy créé, mais man amelu ma nit dara. Man làmb ci négociation laa koy def, ñu pare ñu fay leen leen di fay. Sponsor yi nga xam ne dañ leen koy ameel sax, man su sponsor faylu sax wala sponsor amul sax, damay débrouiller pour def ci li ma man pour génn, pour yeewee ko mbër mi. Mais su waxee loolu ama bett na ma lool, su fekkee ne moo ko wax. Man nag dégguma mu wax ko. Waaw, man nag xam nga man dama ne la dégguma ko. Mais su ko waxee, c'est du faux. Nan bàyyi suñu jàqee wala ñu xiif wala ñu soxla di fàtte démb. Man yooyu ñuy def, man presse yëngaluma, presse jaaxaluma, presse jommaluma. Lu nit wax mën naa laa tontu ci presse bi. Te lépp lu may def ci làmbit, làmb ba ma ci nekkee moom juddoogul wala bokk gone ko ndaw la woon. Jules Balde combat mi yëpp maa ko tëgg. Mbër yi ko jiitu yëpp maa leen tëgg, te mësuma ci am ak kenn problème. Kon yooyu su fekkee ne moo ko wax, na revoiraat copie am ak seet nu muy waxee, voilà. Mais ñun suñu doom yi dañ leen a jàngal, fay ci ñoom xaalis bu bëri, ci mënuñoo am li mbër yi am. Ñoom kenn investirul ci ñoom dara. Promoteur bi jël ay risques di def ay centaine de millions, ay dizaine de millions am, ba pare duñ ko ci amul lu koy fay, lu bëgg a yàq deram wala bëgg ko détruire. Man kenn mënu ma détruire kenn, ay du ma ko permettre kenn. Mais nag presse beneen bu ñëwoon sax dama ci posé, du ma ko tontu.
Pour quelle raison? Jaru ko.
Daa gis nañ tamit benn message boo xam ne koy lancé jeunes yi, agression yi bëri na, rey yi bëri na. Tey boo amoon message booy lancé à l'endroit des Sénégalais?
Ñu bàyyi loolu. Rey moom dafa baaxul, agression baaxul. Nit ñi nan jéem a liggéey, nan tàmm liggéey. Dégg nga, Yàlla noppi na. Ñun ñii li ñuy am nii, Yàlla da koy jaaree ci loxo kenn jox na ko. Ñun li ñuy jox mbër yi, Yàlla da koy jaaree ci sunu loxo jox na ko, muy jaar ci sunu loxo rek pour mu dem ci mbër yi, moomu nu ko. Mais nag kantaa ay agression, agression fajul souffrance, fajul misère de. Ca koo ciy def it kaso bee, gis nga kaso bi nag neexul, waaw.
Mais gars yi nam nañ kalaaf de, père.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla indi.
Non, Gaston, kalaaf Gaston Production lañ.
Yàlla na ko Yàlla indi.
Mais yaa ngi si yoon bi.
Demal laaj ko makan.
Mais yow loolu Yàlla bëgg a laaj.
Man bàyyi naa làmb.
Ah mais kon père, loo fi def?
Non, damay seetaan.
Mais loo ci kay fee nga war a dem toog.
Non, mais ah, da nga may dàq.
toog fi yow Dàqu ma.
Waaw, su ma dàqee ma dem.
Di la jaajëfal, père.
Jërëjëf.
Gaston Production présente.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne na Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente, ah mooy daje kan? Gris Bordeaux qui donne le tigre de Fass, qui donne Mbaye Guèye, qui donne Tafa Gueye.